Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Bismillah, ñu fas yéene dimbali ko sunu Boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek mooy aji xam ja, ci jéem a tontu laaji fi jot rot ci yoonu al imaamu Malikin ak déggiinu borom xam-xam ya ñuy doyloo ak di sukkandikoo ci seeni wax.
Mbokk mi leerlu nitu Yàlla kooku ñuy tudde al maaruful karqi, nee na ñu wax ko moom mooy kan, maanaam wax ko daal dara ci moom. Xëy na li ko gën a jaaxal mooy ay boroom xam-xam yu mag, ñoom imaamu Shafii ak boroom xam-xam yi dañ daa bóof ci kanamam, te neen moom taxutoon mu sori am njàng. Waaw, loolu nag du fi xaj, te it ñaare bu dee daara ji moom daara yi fiq la rek, wàllu jàngale diine, duñ dugg ci ay wàllu tasawuf yi di ci xóot, loolu wàllu tasawuf la. Waaye boo déggee ñu ne la jàngutoon te teewul waroom xam-xam dañ ko warmaaloon, mooy dafa jaaroon ca yoon wa. Xam nga fi ne tegu ca yoon wa rek mooy lépp. Dëgg la nag, tegu ci yoon dëgg dëgg ba xam-xam moo koy def, waaye xam-xam dëgg, xam-xam yu kawe yi, yenn xam-xam yu kawe kawe yi, ak àgg ci xam-xam fu sori, xam yenn masala yu mel noonu, loolu du farata. Loolu li ñu tuddee rek kii la, nu mu tuddee sax fardu kifaaya la, mooy bu ko ñenn ñi defee rek ña ci des tabarkaala. Waaye jullit bi bu xasee ba xam diineem, xam la ca lenn lu nekk bu cay dugg, lu ca dagan ak lu ca xaraam rek, incha Allah loola dana baax. Waaye ak njub man la ko mayoon loolu mooy dafa tegu ca yoon wa rek. Jub moom mooy lépp. Buñ masaan wax ne waaye yéen kii jàngut ba noppi ngeen di ko warmal nang, mu ne kii li xam-xam di jariñ moom la ko Yàlla defal ba noppi. Li xam-xam di jariñ, xam nga xam-xam li muy jariñ mooy tegu ca yoon wa. Nee na ko Yàlla may nga tegu ca yoon wa nag, incha Allah, donte sa xam-xam soriwul lool it, yow moom jël nga ndam la ba noppi, incha Allah. Wallahu taala alamu sawaaba, mu jéggal ñu yaatal googu, yooyu moom day xaw a xóot.
Mbokk mi laaj jigéen ju sëy si, bim sëy see fekk fa ay lal ak bagaas yi jigéen ñi, toggukaay ak yooyu, te fekk borom kër bi ko takk daa njëkkoon am soxna, soxna sa faatu bàyyi fa loola. Borom kër bi ne ko mën nga koo féete woo. Moom nag neen dafa defe ne daal loola kenn miiraasu ko. Waa xam nga loolu duma ci mën a tontu, miiraas nañ ko miiraasuñ ko, loolu awma ci xam-xam, awma ci xam-xam. Moom daal loolu na kon da ciy waxtaan ak borom kër ne ko kii ndax dañ koo miiraas bañ jox la lii ne la yaa ko moom wala nu mu demee. Xëy na te fekkoon sax nag moom rafetoon njort rek ne xëy na kii li tax mu jox ma ko ñëkkul ne kon da ko moom, ndax ab jullit du mënta nekk di santuñu ko muy lijjante yenn lu yuqee lu la nit jox nga bëgg a lijjante ba xam fu mu ko jëleeg jaar ndee. Dañu bëgg nga rafet njort rek, dañu bëgg nga rafet. Fekkee wóor na ko nag moom dañ ko miiraas, miiraasuñ ko, xaw ma ba xam loolu moom pexem dana ci àggam déet ak xam-xamam, incha Allah. Moom daal na ci waxtaan ak borom këram rek. Ñun moom mënuñoo toon ndax miiraas nañ ko miiraasuñ ko nangam. Liñ mën a xam daal mooy bu fekkee borom kër ba loolu da koo doon ne ci jabar na, xam nga borom kër day doon soxnaam di ci am lu bari, ndax bu fekkee soxna si bayiwu fi doom, kon genn wàllu alal soxna sépp moo ko moom, kon lal yaag yëpp xam nga mën na caa duggaale, mën na caa, waxuma faaw mu duggaale ji, dama ne mën naa nekk rek. Bu fekkee bàyyi na fi doom, buñ xaajee alalam ñeenti xaaj, jëkkër ja moomam benn xaaj ba, te ba tey yooyu yëpp mën na caa dugg. Loolu nag mi ngi aju ci loolu rek. Moom daal bu fekkee góor gaa ko moom, incha Allah ci dono mën naa nekk, góor ga moom mën naa doon jabaram lu bare bare bari, mën naa doon ci alal yu bari. Léegi nag ndax dañ koo miiraas ba moom ko may ko wala yu mel noonu, loola bu fekkee comme li mu wax nii ne am na ci lu ko leer, xuma fu mu ko jëlee, am na ci lu ko leer, kon daal bu fekkee am na lu leer na jëkkër ji lii mu ko jox moomu ko, kon loolu na ci waxtaan ak moom ba loola ñu lijjanti ko ba mu nekk lu mu moom. Bu fekkee amu ko ci nag, na dalal xelam te bañ a nag di lijjanti yéen lijjanti yu ëpp yi. Nit nag doo def luñ la jox rek ngay lijjanti fu mu ko jëlee nangam iska nangam, déedéet. Comme dañ laa jox nga sëy si fekk ay bagage, ñun la loolu sama soxnaa ko moom daa faatu, mën nga koo jël, jëlal rek téete na ci Yàlla nag ba keroog nag leneen am ca. Waaye nag bu dee luñ la jox nga bëgg a toppatoo fu mu jógee ak nangam nag, loolu ab jullit du ko doxee. Wallahu taala a'lam.
Mbokk mi leerlu ne baay joo xam ne day gënale diggante ay doomam, xëy na soxnaam sa njëkk sa kër ga, seeni doom xëy na la gën a fonk soxna si nga xam ne mooy ñaareel ba, mu ne muy gënale ak di bundu xatal ñenn ñi ba ñenn ñi xam ko ne daal dañoo bëgg a bàyyi seen baay, xëy na dem seen yoon wala boo xëy na fas yéene jàmmaar la ak ñoom.
Moom. Kon bu dee mbokk mi nii moo ko laaje noonu la, ndax léeg-léeg dara day am doo xam ci dëgg-dëgg nam demee. Bu fekkee am na tamit kooka lan moo tax mu di ko def, lan moo xew, yan mooy problème yi kër yi, te ñaari ñiy laaj duñ leeral loolu. Ñaari kii laaj moom day wax rek jëmmi li nekk ci kaw. Kon loolu moom dañ cay maandu, ku yor këram daal na muy doxalee, ndax dafa ñàkk a maandu wala yu mel noonu, ñun dañ cay maandu, duñ ko mën a juger ne ko maandu ko wala maandu. Waaye nag bu fekkoon ne am na, bu fekkoon ne am na de, doom yii lii ñu wax du taxawaay bu rafet, du lu leen lislaam digalit. Doom du taxaw naan damay jàmbaar ak sama baay ak damay def nangam. Sëñ Tuubaa dafa jàngale ci Nahju Qadaa il Haaj, nee na sa kilifa bu la tooñeet, yow deel continuer di maslaa, ndegam mënoo koo laabire wax ko, del maslaa ak moom rek. Te boo jotee ak yow sax nanga ah man de xam naa maa tooñ rek, ak doonte wóor na la ne moo la tooñ, doonte wóor na la ne moo la tooñ. Wa in jafaaka faxtamil jafwatahu wa in xafa fas faltasturan hafwatahu wala tazal muctasiran ilayhi wala takun daa qadabin alayhi. Nee na sa kilifa doo ko mere mukk ak lu mu mën a def, xanaa lu naqari Yàlla, lu naqari Yàlla ci ay naan sàngara ak yu mel noona. Waaye loo xam sa àq dong la moom, nañuy maslaa rek, comme ñoo ak njaboot lañu, nañ góorgóorlu incha allah. Bu ñu mënee tabax kër, ñu tabax kër, ne ko ñun kat ñaanal ñu ñu tuxu, fexe daal ba mu rafet rek. Waaye kilifa kenn du jël décision naan day jàmbaar la moom, suñ bàyyi daa jenk ak loolu sax da dul waxi nit ku ñu yar, loolu dee su ko wax. Lu mu def rek nañ ko dogal ngànt, bàyyi ko rek. Bu fekkee gis nga ne mu dóor kenn nangam nangam, ne ko papa xam naa kii day dafa dëgër bopp, moom bu wóor na ma ne moo la tooñ. Waaye nag taxaw nag naan ko waaw dag ñoo bañ ak dag ñoo def nangam yi xew léegi, yooyu day gën a tës kër, day naqaral incha allah. Kon kilifa buñ mënee waxtaan ak moom nañ ko def, buñ ko mënut nañ muñ rek incha allah, tey rafetal ba keroog Yàlla jëlee leen ci loolu, ndax loolu mooy li leen Yàlla sant. Waaye dañuy bàyyi suñ bàyyi moom, ku bàyyi sa bàyyi it nit ñi moom dañuy jàpp seen bàyyi rek, te bu ëllëgee seenu xas rek lay doon. Kon buñ topp waxi nit ñi ay dalee ne bañ, mën naa am sax bañu leen, mën naa am leneen la. Mbokk Yuusufa yi defoon nañ ko ne suñ bàyyi dañoo bañ suñ doomi séetam bu bees bi la gën a bëgg. Gis nga bala ca xew lépp dem sànq Yuusufa, loolu ñu def ko, waaye gis nga mujjul fenn, suñ borom daa mujj feeñal te lañ doon wax lépp nekkul lu am. Dëgg la, Yàlla moom mën naa bu la joxee njaboot mën naa am koo ci gën a bëgg, loolu mënta ñàkk. Donte nag suñ borom santut benn borom kër ngay gënale ak di def yenn ya, suñ borom santut, waaye daal doom ji nga xam ne moom lañ mën a digal nañ ko digal, nañ muñ te dogal ngànt ca loola rek te rafetal ba Yàlla dindi loolee incha allah. Waaye daal jàmmaar ak sa baay ak dañ koy bàyyi ak loolu ma dee su ko def. Wallahu taala alam. Ku la ko digalit ma nga jàpp bàyyam, te man taxamu la ko bàyyam di def nag.
Li muy laaj mooy lu mel ne alali daayira, li association wala daal xeet yu mel noonu, alal joo xam ne mbooloo dañ koo bokk, mu ne ndax asaka dana ca war. Suñ baati asaka kenn nit lay war, waaye du war am mbooloo. Maanaam daal mbooloo duñ dajale seen alal ñu naan leen yéen mbooloo mi, déedéet. Asaka par kenn kenn lay doon, kenn ku nekk sa alali bopp, sa alali bopp ci la asakay war. Kon alal joo xam ne boo ne woon lii ku ko moom, duñ ne la, duñ tudd kenn nit, dañ naan la mbooloo ko moom, alal jooju su boobaa asaka du ci war. Alali daayira noonu ci la bokk. Maanaam suñ Paate génne 1000 francs joxe addiya, ma joxe 1000 francs addiya, keneen joxe ba mu bari, bu nekkoon ay millions it, loolu asaka du ca war, ndax mënoo wax ne diwoo ko moom, mbooloo la, kenn ko na day coppati dara joxe ko. Moo tax bokk na ci sarti asaka, maanaam nga moom ko moomeel gu mat, moomeel gu mat sëkk, maanaam ñu mën a wax ne lii sëñ Paatee ko moom. Loolu mëne su cee génne asaka, ndax asaka du war am mbooloo, waaye kenn ku nekk sa alali bopp ci la sa asakay war. Wala bokk lu mel ne bu doon lu mel ne alal ju ñu boole, ni ki nga yor 25 xar, ma yor 20 xar, ñu boole ko bokk di sàmbandoo def lépp. Su boobaa moom bu ñuy génne asaka dañuy génne ci, dañuy génne noonu rek, duñu wax ne léew 25 nga moom, man 25 laa moom, déedéet. Comme dañoo boole yëf yi di ci liggéey rek, su loolu asaka ji moom dañ koy génne noona, dañuy génne mel na xar rek, su ko defee mu doy sëkk. Waaye bu dee alal yi ñuy boole nag, moo xam alal daayira ak lu mën a doon, asaka du ci war, ndax amul kenn koo mën a wax ne moo ko moom. Wallahu taala alam.
Muy leerlu ne ca bitim réew dañoo organiser, la ca Italie, mbokki taalibe ya fa nekk ñu ne nañ ko jënd xar rek mën ko ko yóbbu ca kër Sëñ Tuubaa ka ñu lewetele ko foofa, maanaam rendee ko foofa. Muy laaj ndax kon ku fa rendee sam xar da nga mën a yéene waale say njaboot. Ah waaw, da nga mën a yéene waale sag njaboot, sag njaboot ñi nga dëkkal da nga leen mën a yéene waaleel. Sag njaboot gi nga dëkkalut tañ jege la, ni ki sa doom wala sa soxnaat, da nga leen mën a yéene waaleel.
Waaye bu dee keneen nag ku bokkut ak ñoom, kooku moom faaw day dëkk ak yow nga mën koo yóbbaaleel yéene ja, incha allah. Waaye nag téewul rek, comme yéene moom mbirum jullit la ak mbokkum jullitam, yàllaay nangu. Téewul daal booy rey sam xar, incha allah, boo yéenee sa tabaski ba noppi rek mën ngaa yéene waale jullit ñëpp rek, ndax loolu ci loxo yàlla la nekk. Suñu borom, tabaski mii def naa ko muy samam tabaski, waaye maa ngi ci yéene waaleel mboolem mbokk, mboolem jullit bu ko bëgg te mënu ko. Loolu yàlla mën na ko, yàlla nag mooy nangu, incha allah. Loola ayut. Ñaareel ba mooy loolu ñooñu def de, ñu ngi koy rafetlu lool. Loolu xel la ak jullit ne dañoo war waxtu wu jot, ndax comme bitim réew moom benn mayuñu ku nekk ngay reyal sa bopp, day tëral seeni loi ak yu bare bare bare, nga ne jullit ñu bari am nañ problème fu ñuy reyee seen xar. Kon lu mel loolu xalaat la. Kon ñuy daje di xalaat, wut ay solution, di woo borom xam-xam yi ñu leen di xalaatal lu mel noona, nga xam ne dana dëppoog jamono te dana dëppoog diine. Loolu xalaat yu rafet la. Kon président daayira yooyee ña ngay def liggéey bu am solo, wallahu taala a'lamu.
Ab laajam mooy magi jabari rakkam wala boog magi jabari magam, maanaam daal kum bokkal rakkam wala magam, bu fekkee dafa takk soxna, soxna soosee amaat mag wala rakk, mag wala rakk jooje am doom, mu ne ndax moom dagan na mu takk ko? Tontu li mooy waawoo, loolu dagan na, dara newu ci. Maanaam daal sa rakk dafa takk soxna soo xam ne Faatu Jóob la tudd, sa rakk daa takk Faatu Jóob, Faatu Jóob moomee am na Bintu Jóob mooy magam wala mooy rakkam, léegi doomi Bintu Jóob moomee dagan na yow nga takk ko, dara newu ci, wallahu taala a'lam.
Laajam mu ne ki ànd ak imaam di julli ba mu yàgg mu sëlmal te teyu ko, ak fu mu mën a sëlmale rek, sëñ Mbàkke na yaatu rek, fu mu mën a sëlmale rek, waaye daal sëlmal na ci njuumte, julli gi jeexagut. Kooku ni muy def mooy day duggaat ci julli gi rek, day yéenee dugg ci julli gi rek, ne waat allahu akbar rek, daal di continuer ak julleem, dara newu ci. Bu imaam sëlmalee mu sëlmal, jeex na, dara du ko war. Ndaxam sax ba'da salaam doon na ko war, waaye ànd gi mu ànd ak imaam moo ko musal ba tax ba'da salaam ba sax dañ ko koy jéggal. Bu doon moom dong la moom, kon day continuer julli gi, day duggaat ci biir julli gi continuer, bu noppee def baax na, waaye comme daa ànd ak imaam dara du ko war. Bu dee ñaareelu laaju mbokk mu baax moomu, mu ne koo xam ne ay waajuram ñoo ko takkaloon soxna, ni mu nekkee aada Sénégal ñu bari ci ñun, ñaare bu dee soxna su njëkk say waajur ñoo lay xool rek ci mbokk gi wala yu mel noonu. Nee na waaye soxna sa bañ ko indee daa xaw a doy waar lool, maanaam ñoom ñaar daal, maanaam sax soxna sa diw daal, waaye ñoom ñaar daal déggoowuñ ci gàttal, ñoom ñaar daal duñ déggoo, am ay jafe-jafe. Incha allah nee na fase na ko benn yoon, fase ko ñaari yoon, ba nag fase far na ko fase ñetteelu yoon. Te waajur dañ ne kon boo ko fasee danañ dogoog yow àdduna ak àllaaxira ak yu mel noonu. Buñ ko fasee ñetti yoon nag, nee na waajur lañ waxoon def na mooy dañ koo bàyyi. Muy laaj mbaa weeru merum waajur du ko wàññi dara. Waaw, ngir say waajur mere la mu wàññi la dara, day fekk nga nekk ci lu dul dëgg. Day fekk ndax wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid, suñ borom du tooñ kenn, suñ borom du jël du la mbugal ndax sa waajur dañ laa mere ci lu jaarul aw yoon. Déedéet, lu jaarul aw yoon wax dëgg yàlla. Te alxuraan lam santaane woon mooy ku ci nekk ak jigéen nga dem ba yàgg mënatu leen nekk, waaye bàyyi leen, bàyyi leen ñu dem. Man dinaa leen di wërsëgal yéen góor ñi, dinaa wërsëgal jigéen ña ñu fase ñu demit. Yàlla jeexut, nekkul ne yàlla daa jël mboolem lu jigéen ñi war am jox ko jëkkër yi, déedéet. Yàlla jigéen ak góor ñoo yem fa moom rek. Man amila saalihan min dhakarin aw unsaa la wax, képp ku jaar ca yoon wa daal, ngay góor ngay jigéen, incha allah dinaa la joxi xéewal. Kon nag jëkkër ak jabar du dara lu dul dañoo defoon ne danañ mën a ànd. Buñ demee ba mënuñoo ànd, muy yàqu, di xuloo, di xeex, njaboot gay jaxasoo, nañ leen dindi. Sénégal nag loolu la ñuy bañ a dégg. Sénégal dañuy bëgg moom na nga téye jigéen ak lu rek, loolu nag baaxut, loolu du diine. Incha allah lañ ci jublu rek mooy xëy na mbokk la, nangam nangam, téel ma ko rek ngir loolu lañ ci jublu, waaye xamuñ ne sëy dafa nekk lu garaaw, ndax wàllu xol la, xol neexut, rafetut, ngeen di dëkk ci lu bon. Loolu tax nee na wa min ayatihi an azwajan mu ne li taskunu ilayha. Yàlla nee na dama seeni soxna ngir bu ngeen amee stress yéen góor ñi, soxna si mën a dindi stress ja ngir am cofeel yu nekk seen xol yi. Waaye ki nga xam ne loolu lépp amu ko, nga xam ne moom waxuma la soxnaam di ko dindal stress, waaye da ko koy yokkal. Wax dëgg yàlla ko loolu taxutu ñuy wax. Waaye daal nit ñi, waajur yi moom bëgguñoo dégg loolu. Li ñu bëgg daal mooy téye ko ak lu mën a xew, lu mën a xew rek, loo mën a dund baax na. Loolu nag baaxut, ndax loolu boo nee sa doom dama ci dogoog yow it, wax dëgg yàlla dana dem, bu demee ba ñàkk pexe bàyyi ko nga dogoog moom it, loolu du tegu fenn. Kilifa du def loolu daal, kilifa yi def loolu, loolu du jëfi kilifa. Kilifa da ngay téye sa njaboot, laaj ko lu xew, mu expliqué la. Bu dee luñ mën a defar nga defere wax. Boo demee ba gis na liy jëmul kër, jëlal kooka delloo na man kat lu baax laa ci jublu, waaye li ma gis day yàq mbokk, baaxut, nga delloo. Waaye nag téyel rek ak lu mën a xew nag moom loolu baaxut, lu mel nii rek lay mujjee incha allah.
Kon nag kooka na maslaa, waajur nag du morom. Xëy na lu baax rek lañ ci jublu ak bëgg a rafetal, xëy na ñàkk a xam rek lam man la ca des nag mu xam ne def na lam waroon def. Bu fekkee daal wóor na ko ne lam mënoon def na ko, incha allah jërul muy tiit dara, loolu du ko wàññi dara, wallahu taala.
Benn waay boo xam ne dafa liggéeyloo moroomam, waa ji liggéeyal ko liggéey bu bon, mu giñ ci Yàlla ne du ko joxati liggéey. Mu dem ba mu yàgg mu yërëm ko, bëgg koo joxaat liggéey. Ah, du dagan mukk mu jox ko ab liggéey de li fekk kafaaruur ngiñam loolu. Bu ko bëggee dimbali day jox ko liggéey, mën naa nekk, waaye ngiñ lam giñoon nag mi ngi fiy tegee. Ngiñ lam giñoon te Yàlla mu deesu ci giñ ci ay caaxaan, bu dee dafa giñoon ci Yàlla. Bu fekkee nag daa ne woon nag man du ma ko joxati liggéey, incha allah, laa xam ne waat naan du ma ko jox liggéey, loolu moom du tax ñu jàpp ko waat. Waaye bu giñee ci Yàlla, bu ne billaahi wala wallaahi wala tallaahi, giñ yi nga xam ne sariixa jàpp na lii ngiñ la, bu ko defee moom daal bu giñee tudd ci Yàlla rek na du ko joxati liggéey, moom du ko mën a joxati liggéey mukk li fekk kafaarul ngiñ la. Bu ko defee rek incha allah daane Yàlla day dal ci kawam, ndax turu Yàlla day su ko fooye incha allah. Kon kafaara ngiñ moom, boo ko bëggee def da ngay woor 3 fan wala boog 10 miskin, maanaam 10 jullit ñoo xam ne seen loxo jutut seen ginnaaw, ku nekk nga jox ko dépense, ku nekk nga jox ko dépense rek incha allahu rabbi, loo xam daal mën na koo dépense ba muy 10 nit. Ndaxam sax boo leen joxoon ñu lekk ba suur incha allah rek ba tey baax na, wala boog boo leen joxoon mbubb mu kenn ku nekk mbubb moo xam ne mën na koo sol julli incha allahu rabbi. Noonu lañ koy kafaara. Li fekk kafaaru woo ko nag doo ko sañ, wallahu taala alamu. Li gën nag mooy mu kafaara ko te dimbale ko, loolu moom moo gën.
Mbokk mi laaj ku rey nit, neen dafa dégg ñu ne lislaam nee na ku rey nit ñu rey la. Xanaa ma jubbante la, déedéet, lislaam waxut loolu. Lislaam dane rek ku rey nit dañ lay atte, buñ la attee ba gis na dañ laa war a rey nag ñu lay doog a rey. Yenn baat yu bari ni ko nit ñi di waxee day tax sax ñi xamul diine defe ne diine dafa metti, fekk dee demoon noonu. Nekkul ne ku rey nit rek day ñëw rek rey la. Même bu reyee nit sax ñu jéggal ko duñ ko rey, même bu dee moo ko tey it bu neexee mbokkee ñu ne ñun jéggal nañ ko, su ko defee nag su baaxee na yeneen àllaman wala xeetu yar moo koy dal. Ñaara bar ko rey nit it bala ñu koo rey faaw day nekk lu maanaam daa bëri na ay sart, nekku ne ko rey rek ñu rey la, bari na lu ñuy xool lool bala ñu koo rey, ndax moo ko tey incha allah rey ga nu mu demee, ndax ànd na xelam yu bare bari, ndax jéggal nañ ko wala jéggaluñ ko. Su demee ba àgg nag bañ sës ba gis ne kii nag warees na ko rey, ñu koy doog a rey. Waaye Sénégal ni ñuy waxee moom ko rey ne ñu rey la, ko sàcc ñu dagg sa loxo, demeewul noona. Nekku ne ku sàcc rek ñu dagg sa loxo. Yëpp day laaj ay atte yu xóotu xóotu xóot ba àgg ca nag ñu doog a xool ndax day bokk ci ñii dagg loxoom wala déet, ndax kii dañ ko war a rey wala ay atte bu rëy lay doon. Kon ma jubbanti la loolu. Léegi nag kon sab laaj mooy ku rey nit bañ xool ba gis ne kii dañ ko war a rey, moom mu boole ci rey boppam, luy atteem? Atteem de mooy day gën a diisal ay dumaam rek, ndax bu dee ab jullit la rey moom saa borom nee na képp ku rey ab jullit te fekk ne yaa ko tey, bu njëkk ba mooy lam lay fayee nee na mooy sawaraw jahannama, ba ca tegu mooy da nga fay sax doo fa génn, ba ca tegu mooy Yàlla nee na mere na la, ba ca tegu moo nee na dig na la mbugal mu rëy ëllëg yomal xiyaam ci ko def loolu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag bàkkaar yi doy na moom ci bopp bu wëlbati koo xaru boole ci nag, mu boole ci bàkkaaru xaru mu gën a diis rek dem fekki boromam. Wallahu taala a'lamu sa waaye ci àdduna moom amatu fi ab àtte, ndax bala ñoo àtte kenn day fekk muy dund, waaye ku fi nekkul moom kooku ab àtteem ci Yàlla la nekk. Loolu moo gën a gaaw mu dem fekk Yàlla, moo gën a gaaw, ndax Yàlla inna Allaha sarihul xisaab, Yàlla moo ko gaaw ab àtte la. Wallahu taala a'lamu.
Mbokk mi leerlu jël téere xam-xam wala xasiida wala dara teg ko ci kaw kaamilu alxuraan, mu ne daa am ku ko def, am ko ne ko loolu Sëriñ Tuubaa da koy tere. Loolu lislaam moo koy tere, Sëriñ Tuubaa moom da koo jottali rek. Alxuraan daa féete kaw lépp, moo tax dara waru koo féete kaw. Ni suñ borom féetee kaw lépp, nga xam ne lu dul moom mbindeef nga, noonu la alxuraan féetee kaw lépp. Sëriñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan wax na dëgg bi jàngale teggi ni sàmmonteeg war may alxuraan, waxoon na ci ne alxuraan bu kenn teg ci kawam dara, ndax dëgg Yàlla dara da ko warta féete kaw, ndax dara féete wu ko kaw. Bu dee ñaareel bi nee na mu daa am ku mu dégg mu ne ku jàng alxuraan da ngaa war a xam li muy wax. Déedéet, demewul noonu nag. Nit ki mën naa jàng alxuraan te du xam li muy wax, ndax ngir nga xam alxuraan li muy wax, xam-xam day fekk sa xam-xam sori, nga jàng ba sa xam-xam sori, te loolu Yàlla mayu ko ñëpp, loolu Yàlla mayu ko ñëpp. Faaw daa am ñoo xam dañuy am xam-xam, am ñoo xaw a yemamaay, am ñoo xam ne ñoom dañuy xam rek lu yem, loo xam li ñu mën a julle wala nangam. Noonu la Yàlla bindee àdduna, ni alali àdduna mel, nga xam ne am na ñu am lu leen ëpp, am na ñu am lu yem ci ñoom, am na ñu am sax loo xam ne mu doyu leen, am na ñu amul dara sax. Xam-xam it noonu la mel. Kon duñ na rek ku jàng alxuraan ni faaw rek da nga ko war a xam, déedéet. Ku jàng alxuraan moom jullit bi war na koo jàng, war na koo yittewoo, war na koy nafar, moo xam xam na la muy wax, moo xam xamu ko, war na koo jàng. Léegi nag
Lu mën a góorgóorlu nag yokk ko ca loola ci xam dara ci maanaaya wala ca baat ya wala ca firima ca la ca yelloog doomu aadama, xam na ci loo xam Yàlla donc xam, Yàlla moom santuñu loolu. Léegi la ngay dégg ñu naan Alxuraan moom waree su koo firi ndax Yàlla rek moo xam lam ca wax nangam na. Bu doon loolu kon yonent bi du ko firi, saxaaba yi duñ ko firi, nit ñu baax ñi duñ ko firi. Waaye nag li ñuy bañ mooy la yonent ba waxoon, mooy képp ku firi Alxuraan ci xalaatam. Kon yonent bi teerul firi Alxuraan de, dana ku firi Alxuraan ci xalaatam bi ra'yihi, man fassara alqur'ana bi ra'yihi, ku ko firee sa xalaatu bopp, kooku moom neewoon na rëbbum Yàlla ñeel na ko. Loolu Sëñ Tuubaa bi mu fi ñëw, jamono ji mu fekke woon mooy jamono jox dañoo yemoon Alxuraan lool. Dégg ngeen Sëñ Sàmba yi nam ko doon leerale di fooy Alxuraan. Jamono jooji ne kenn ku nekk dara def sab kuréel di firi Alxuraan ci seeni xalaat di ca caaxaan, mu tere ko. Kon loolu la terewoon. Ndax amaa nag jàng tafsir nii, Sëñ Tuubaa jàng na tafsir, bàyyi na fi ay tafsir, bal Sëñ Tuubaa sax def na tafsir, bal mag ñi àndoon ak moom am na ñu ci def tafsir, ku mel ne Sëñ Mouhamad Dem def na tafsir Alxuraan ba mu jeex, te taalibe Sëñ Tuubaa la. Njabootu Sëñ Tuubaa geeg ñëpp dañuy jàng tafsir Alxuraan. Sëñ Tuubaa tafsiru Jalaalayni amoon na ko te siiwoon na ci moom lool sax. Kon loolu kenn terewu ko. Mooy li ñu tuddee at tafsirul ma'thur, maanaam fekk la saxaaba ya ak nit ñu baax ñi wax nga nettaliwaat ko. Ci misaal, bu ñu la laajoon ne aaya nangam kat luy tafsiram, nga dem xool lu ca borom xam-xam wax. Borom xam-xam ne nangam, man de dégg naa ci diw, mu ne dégg na ci diw, mu ne Seydina Aliou nee na aaya bi nangam, te Seydina Aliou yonent bee ko jàngal. Kon loolu cosaan, loolu kenn mënu koo tere. Wala boog li ñaan tafsirul Quran bil Quran, am na aaya Alquran yoo xam ne ñoo firi beneen aaya. Am na aaya Alquran yoo xam ne aaya bi day firi bële. Su boobaa nag kon Alquran ja ci boppam moo far firi boppam, mu far leer incha Allah. Kon nag kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu, ndax loo gën a xam aaya wala ay saar yoo xam ne yaa ngi xam li muy wax ci sa kem kàttan, ci sa kem kàttan, la nga ca mën a xam mooy la la Yàlla may rek, la la Yàlla may. Léeg-léeg da nga dégg ñu ne Alxuraan kenn mënu koo xam ndax Yàlla doon ko xam, ndax daa am secret yi. Loo secret yooyu kenn laaj ñu ko, Yàlla sant ñu xam ko. Lim ñu sant rek mooy suñu kem kàttan. Bal xam-xam bu nekk sax nit ki, bu dul Alxuraan sax, xam-xam bu nekk nit ki lam cay xam mooy la ko Yàlla xamal dong. Waaye am na lu nekk ci biir loo xam ne Yàlla dong xam loolu, Yàlla santu ko kenn. Waaye néewul nag li fekk xamoo lépp lépp bu ci wax dara, déedéet. Dañ naan waxal li nga xam, waxal li nga xam, la nga xamul nga maanu ca. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Leerlu koo xam ne compte ci benn banque di jëflanteeg ñoom, di dugal ak a génne, wala boog daa dem ci benn supermarché wala benn boutique di fa jënde, di fa jënde ba mu yàgg ñu woo ko ne ko dafa am téléphone boo fi gañe. Maanaam ñooña dañoo tegoon téléphone bi rek ne dañuy tànn kenn ci suñuy client jox ko ci kenn, moom Yàlla dogal mu tombeek moom. Bu dee banque bi moom du dagan, bu dee banque riba yi du dagan. Banque moom seen lépp rek dañ koy féetale ci wàllu riba, ndax dañuy wax sax ne bépp banque boo xam ne banque riba la, ab jullit waru faa ubbi compte lu dul lor. Xëy na suñ banque yi ñu am nii, banque tubaab yi, bépp banque boo xam ne day jëflante ci wàllu riba, ab jullit waroo fa ubbi compte dong nga ne yow defoo fa dara, leboo fa, defoo fa dara, di dugal di génn rek, ndax loolu mooy tax banque bi di gën a dëgër. Bu fekkoon tey jullit ñëpp, jullit bu nekk nee na man bépp banque buy jëfandikoo riba doo fi ubbi compte, kon banque yi tëj, te loolu daa baax. Waaye jullit ñi ñoo jël seeni millions ak seeni milliards di ko dëgërale banque yi, banque yi di dund riba. Maanaam jullit ñi daa mel ñooy xeex seen bopp, te banque yooyu bari na ci yoo xam ne juif yi ñoo ko moom, ci lañ wëlbatiku ne di ci amee doole, di ci jële bénéfice, di ci xeexaat l'islam. Kon day mel ne jullit ñi ñooy xeex seen bopp. Lu dul lor rek. Kon nit ki daal buy demee ba ubbi compte, mooy benn xam na ne mënta ñàkk ubbi compte ndax ay yitteem, wala amul fu muy denc xaalisam fu wóor, te it amul banque boo xam ne banque islam la bu ko jege bu mën a def loola ngir ñàkk pexe. Su boobaa xëy na loola ngànta tax. Ad daruraatu tubixul mahzuraatu, ni ko usuli yoon yi di waxee, day walaabal ci côté boobu. Kon waaye bu demee ba nga xam ne ñàkk na pexe ba ubbi fa compte nag, na ca yem képp rek, na yem ca la mënta ñàkk, waaye bu mu jël seen cadeau, bu mu jël seen dara, bu mu fa leb, bu mu fa def dara. Kon bu dee ci banque ba moom, incha Allah na leen ko bàyyee. Wala boog bu ko jëlee, xanaa kon mu sañ koo jël jaay ko, jël njëg la dem saraxe ko. Waa kay, jël ko jaay ko, jël njëg la dem saraxe ko, wala mu jox ko koo xam ne dana ko yelloo. Loolu sax moo gën. Bu dee ne ci xeet supermarché nga xam ne foofa lépp lu dagan la, loola ayut. Bu fekkee moom kartut, deful dara, tey jéemutoon a jënd dara ngir gañe, jéemutoon a jënd dara ngir gañe, moom daal da doon jënd lim soxla rek. Xëy na ñoom ñoo jël ñu ne cadeau bii danañ ko may kenn, Daal di yëngalaat ne kon cadeau nangam, numéro nangam moo ko gañe wala su boobaa loolu moom dara nekku ci, dagan na incha Allah. Bu dee ñaareel laaj mbokk mi mu ne kuy aji màkk ndax sañ naa yéene waale ñaari waajuram. Loolu nag damaa xamut lu jub yéene gi, yéene ngir lan, damaa xamut lu yéene waale, maanaam yéene waale ngir lan. Bu dee yéene waale ngir ñu aji màkk, xam nga loolu mënta nekk. Aji màkk moom ku koy def yaay da ngay demal sa bopp dem aji, waaye nit ki mën aji màkka naa yéene waale na diw, su ko dee kooka ñu ne moom it aji na màkk, loolu mënta nekk. Mi ngi mel ne ngay julli ne yéene waale naa julli sama waajur, loolu mënta nekk. Fardu ayni moom kenn ku nekk moo koy defal boppam, kenn mënu koo defal kenn. Li nga li mbokk mi war a wax kay mooy ñaanaaleel. Ok, koy aji moom sañ naa ñaanaaleel jullit yëpp, sañ naa ñaanaale jullit bu ko neexee, sañ naa ñaan Yàlla ne samay waajur kat bëgg nañoo aji te mënuñoo aji, suñ borom maa ngi ñaan nga defal leen yoolub aj, yoolub aj, wala boog sa xarit wala ku mën a doon, ba tey loolu dagan na. Su ko dee nga bàyyeeg suñ borom nag moom moo xam. Bari na ñoo xam ne mën nañoo bañ a dem Màkka, suñ borom jox leen yoolub dem Màkka. Ne suñ Tuubaa wax ne xajji bi qalbi taqabbal wak fi nii xata an wala tam xushay nii wa kammil nii bi ma saana. Suñ borom nangul naa sama aj ci sama xol, diw maag sama tànk, waaye sama xol aji na suñ ba suñ borom nangul na ma ko. Loolu mi ngi aju ci mbaaxu suñ borom. Amaa di ko yéene waale nag mu mel ne ko aji nit ni tabaski mel, nga xam ne boo rendee sam xar mën ngaa yéene waaleel ku amut, su ko defee mu am tuyaabay mel ne ku rende am xar. Aji Màkka moom loolu mënoo ko, mënoo yéene waaleel kenn mu aji ci sa aj gi, mënta nekk. Aj gu nekk kenn ka aji kooka lañ ko koy jox. Léegi nag tuyaaba ja nag ak ñaan ya incha Allah loolu ngay fasaaleel sa waajur. Kon daal su ma doon jubbanti laaj dama naan ko aji Màkka sañ ngaa ñaanaaleel say waajur, sañ ngaa ñaanaaleel jullit bu mën a doon, sañ nga leen ñaanal nag lépp luñ bëgg. Yàlla moom mooy maye, mooy xool rek. Waaye nag aji Màkka ne maa ngi yéene waaleel diw mu aji waale ci sama aj gi, kooku mu mënta nekk. Wallahu taala alam. Mu ne day dégg ñu ne aj, maanaam képp ku dem Màkka aja rek da ngay set wicc ci bàkkaar. Muy laaj googa aj gan xeetu aj lay doon, ak wala boog noo demee noo fexe ba dem Màkka rek baax na wala déet. Waaw, sëriñ bi ñu laaj ak man ak mboolem ñuy déglu xam nañ ne lislaam moom lépp lum santaane néewut noo fexe ba def ko, déedéet. Day wax ne nii nga koy defee. Saa borom subhaanahu wa taala day wax ne lépp lu ma leen sant bu ngeen ko defee ta rafetal ko, mooy ni ma ko santaane ngeen defe ko noona, wala boog góorgóorlu ngeen ba seen fa ngeen mën a yem ngeen yem fa, su boobaa loola duma ko sànk mukk, dinaa leen ko fay. Na ngeen ko yéwénal rek. Awalan bu dee wax jooju ñu wax ne da ngay set ci bàkkaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne alxajjul mabruur laysa lahu jaza siwal janna. Mu ne aj gu ñu nangu, déggal baat bi ni mu wax, aj gu ñu nangu, aj gu jaar yoon. Kon yonent bi waxam jooju tontu na laaju sëriñ bi. Kon li mu wax ne ndax nu la neexee rek ak noo mën a dem fexe ba dem rek baax na, yonent bi nee na aj gu jaar yoon, loolu moom jeexal na wax. Mooy aj goo xam ne alal ja nga aje alal ju lew la, wala boog bu dee am na lu ca lewutit loolu seetluwoo ko, ay rëcc-rëcc la yoo xam ne yooyu ab jaam da koy faral di rëcc, mënta ñàkk, ay rëcc-rëcc la. Aj goo xam ne tamit bi ngay aji da nga am yéene fas yéene judduwaat. Judduwaat mooy la nga nekkoon lépp ci loo xam ne baaxut, bi nga aje da ngaa fas yéene, da ngaa moo tax sax ngay solo mbalaan mu weex moom mel na néew, mel na am néew rek. Boo gisee ñi aji duñ sañ a sol seen yére, dañuy sol armal yére yooyu nga xam ne duñ ko sañ a summi, duñ sañ a dagg seen we. Ñi nga xam ne ab néew deesu ko wat, deesul dagg ay weyam, deesu ko solal bassin riche wala jesneer wala lu mën a doon, dañ koy solal yére yu weex. Gis nga ki aj dafa mel ne ku judduwaat, mooy daal lam nekkoon lépp génn na ca, léegi dafa tuubaat ñëw ci Yàlla, wan na ko wuy naa la, nangu naa judduwaat, doonaat ko bees. Su ma demee su fekkee daanaa def lu xaraam, daanaa def bàkkaar yépp, tuub naa ko. Moo tax yonent bi nag ne aj gu jaar yoon day amul ak fay ndare àjjana. Mooy koo xam ne wut nga alal ju lew wala boog alal ju góorgóorlu nga sa kem kàttan, yóbbaale wu xàqu jàmbur, du alal joo carte, du alal joo xam ne tabaarkàlla alali jàmbur la, alal ju lew góorgóorlu nga sa kem kàttan, la ca nekk ci taq-taq nag moom loolu moom mënta ñàkk ci jàmm, waaye alal ji daal góorgóorlu nga sa kem kàttan, nañ war a aje ak nañ ko war a fonke lépp defee nga noona, saa borom nee na kooka amul ak fay ndare àjjana. Bu dee koo xam ne dafa yor alal joo xam ne alal ja lewut, wala mu defee ko ci anam bu anamu puukare wala anamu nang wala anamu man kat naa def ay bàkkaar heure bu ma neexee rek ma dem Màkka mu set, kooka moom yuxaadicuuna Allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Alxuraan nee na am na ñoo xam ne dañuy jéem a mel ne kuy nax Yàlla, waaye xamuñ ne seen bopp lay nax. Kon ku defee ne mën ngaa def ay bàkkaar dem Màkka ne set naa, ñëwaat bëgg a defaat bàkkaar, kooka naxoo kenn, sa bopp rek ngay nax insha Allahu rabbi. Mi ngi mel ne rek nga joggi nit ki wala nga dóor ko ne ko damaa juum baal ma, mu ne baal naa la, nga wëlbati ko dóoraat ko, defe naa ne boo ne ko baal ma day xam ne da nga koy moke, da nga koy ay caaxaan la.
Kon alxajjul mabruur, aj gu jaar yoon, aj gu jaar yoon, bu jaarul yoon rek kooka duggul, seetul ci bàkkaar. Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan, mu ngeen jàngee ca buntu ba muy wax ne nit ñi li leen di wor, laxat xarra naasa allahin, buntu ba mu koy jàngale, maanaam yi nga xam ne dañ ciy waru, ba mu koy lim tudd na ci aj màkk. Nee na léeg-léeg nga gis koo xam day góor-góorlu aj màkk ba sonn, te nee na xamul ne coono bu metti ak bàkkaar yu bari dong lay jëlee màkk, xamul loolu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax, nekkul ne daal màkk moom am ndox la moo xam ne rek boo demee noo taqee rek, boo demee da ngay dem sangu mu set nga ñëwaat taqaat, déedéet. Wallahu taala a'lamu sawaaba.
Mbokk mi laaj teggi ni lekk. Xam naa bari na lool, bari na lool, waaye lañ ca mën a tënk rek, la ca jiitu mooy booy tàmbali nga wax bismillah, tàmbalee ko turu Yàlla. Su ko defee ñam bi day barke, seytaane da cay jóge, te bu fekkoon ne am na lu war a lore ca ñam ba, loola jóge na ci ñam ba, maanaam bismillah ja dindi na tooke ja ca nekkoon ci kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala. La ca tegu mooy bañ di jëfandiku di siggi di xool nit ñi, di siggi di xool nit ñi. Léeg-léeg nga bokk ak am njóobeen di lekk, saa yoo tibbee daf lay xool, booy seex mu wëlbatiku di la xool, nga ne mën naa am bu dee ku gaaw a tiit, mën naa am nam bëggoon a jëfandikoo du ko man, du ko man. Léeg-léeg ay xale dañ koy def, léeg-léeg xale day sukk ci ndab, Yàlla bu fa gan nekk, day siggi di ko xool, di ko xool, loolu nga xam ne dañ ko ko yëre wutoon, dañ ko ko yëre wutoon, noonu la mel. Kon fexe ba nga concentré wu ci li ngay jëfandiku, xool rek yow fi ngay lekk, te bañ a xool sax nit ñi, nga xam ne doo xam sax kii lum jëfandikoo, bu dee daa dagg dara lan la dagg, yooyu sa yoon du ci nekk. Waaye sukk ci ndab boo nappee ni nit ñi doon añee yëpp nga mën koo nettali, kooku mi nga àgg ci jéggi dayo ci ak ci ñaawi teggin. Kon wàcce say bët. La ca tegu mooy ngay jëfandiku ci sa kanam te bañ a laal kanamu kenn, ak li la jege rek, ak li la jege. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon. La ñu teg ca digg ba nag ayut, léeg-léeg nga dem ci, waaye nga xam ne daa am ñoo ko bokkal. Waaye ba tey léeg-léeg it njóobeen yi lañ teg ci digg ba, naa gis heure bu ñu tibb, bu ñu tibb rek dañu dem foofa jël ca lu am solo, nga xam ne daanaka bu ñu doon xool lañ teg ci digg ba ku ci ëppale moom lay doon. Kon nga bàyyi xel ne lii nekk teguñu ko ngir nga lekk ci ba suur, déedéet, dañ koy teg rek ngir nga barkeelu ci, keneen barkeelu ci rek, loolu lañ ci jublu, waaye teguñ ci nga bëgg caa lekk ba suur, mënta nekk. Boo ca laalee benn wala ñaar, sa morom def ko ci, nga xam ne daanaka day jeex. Waaye daa gis koo xam ne moom daanaka day aaki moo lépp. Saxaaba yi, yàlla na Yàlla dolli leen ngërëm ak leer, ba leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe aw ñam, teg ca as ndawal, jox leen ko guddi, boole ca nag def ko ci lu mel ne ak leget, ñuy xéewlu. Képp ku dog ku làmm ba xam ne lii dogu ndawal la, da nga koy buux sa kanamu morom, da nga koy buux sa kanamu morom, jàpp ne ah, lii de aw dog la te benn la, te comme ñun ay jullit lañu, li ñu lislaam jàngal mooy kenn ku nekk na leen gënal seen morom. Mu daa koy buux kee, xam naa kii moom ko gën a yeyoo, boo demee maa ko mujj a lekk ndawal. Kooka ba mu ko dajee na lii de aw dog la, daa koy buux kooka. Noonu lañ ko def ba ñoom ñëpp ñu lekk ba jóg. Yonente bi jëlaat leket ga, gis ca dogu ndawal wax. Yonente bi daal di bég lool ne ah, kon de ñii li ma bëggoon ci ñoom mooy fexe ba kenn ku nekk sa morom gënal la sa bopp, ndekete am na. Gis nga ko, wuute naag nag boo ko defoon ay njóobeen moom, defe naa ne ka ko njëkk a daj, yaakaar naa kenn sax du yëg ne aw ndawal amoon na ca wala lu ko nuru. Ñu bari ci ñun noonu la ñuy dundee, mooy kenn ku nekk daal da ngay jàpp ne si yow yaa gën ñëpp. Loolu du lu ñuy wax, waaye ci jëf rek lay doon, ci jëf rek lay doon. Kenn warmaalut sa morom. Bu benn privilège, benn banque bu ñu war a toog wala yu mel noonu, heure bu amee kenn dañ koy njëkkante sax. Wala nga gis bu ñuy jël oto, ku nekk day njëkkante kanam ki, defe ne moom moo ko gën a yeeyoo, nga ne xamatuñ loolu daanaka. Kon loolu am na ci solo. La ca tegu mooy lekk ndeyjoor, waaye fi ne teewul am na ñoo xam ne seenu mbewte ak seenu réer ak seeni ñaawi tegin àgg na ci dañuy lekk càmmoñ, dañuy naane càmmoñ. Naane càmmoñ mu bari na, am na sax ñu defee ne daa bokk ci ak nandite, ngir nga nekk am nandite. Yàlla nañu Yàlla musal ci nekkum nandite, ndax lu ëpp ci li ñuy wax nit ne am nandite la, mooy day def lu xaraam wala muy def loo xam ne jikkoy islam da koo tere. Loolu la ñuy tudd ak nandite. Mais ci boori Dakar yi, nandite yi ak la ñuy jàppee seer yi noonu rek lay doon. Ke ñu jàppee seer bay ba nga ñaan Yàlla sax ci seer ga nekk kon, ndax mooy koo xam ne xamoo cigarette, xamoo sàngara, xamoo nangam, xamoo lekk càmmoñ, naane càmmoñ, xamoo yenn sol yu rafale yi, yenn dox yi di xamoo ko.
Dégg nga, boo solee loo xam ne sa aada la, ñu reeye la ko, da ngaa kawe kawe bay boo nga sant Yàlla ci loolu ñu la wax te bañ ko jàppee aw xas. Ndax la ñuy wooye ak nante moom lu ci ëpp rek lu lislaam di bañ lay doon. Kon noonu la. Naka noonu nga bañ a wax booy xéewlu, nga bañ a wax. Dañ ko mag ñi sax dañ ko daan tere, nga bañ a wax. Comme ni ko mbokk mi waxee, bu dee ñu bare bare bari moom dañuy boole yor seeni téléphone, yor seeni yeneen mbir, bëgg cee boole waxtaan, surtout jigéen ñi ñuy waxtaan ca kaw. Waaye loolu tëmuñ ko, waxuñu nag ne la bul wax, déedéet. Boo amee yitte joo xam ne am na solo nga wax, mu yem, mu nekk farata rek, waaye mu bañ a nag, mu bañ a bari lool. Lépp lu mën a ñàkk nga xam ne mën nga ko tege nee daal, nga bañ koo yoraale. Loola moom mooy li gën, bokk na ci ay teggin. Ba ca tegu nag mooy nga bañ a tuur ñam wi. Lislaam daa fonk lool dugub, du ko fonk, ndax comme moo tax ngay dund, te jamono ji nga ko tiime tiim ci lu bari di jëfandiku, am na koo xam ne ma ngay faatu, te la tax muy faatu mooy dafa amut lum lekk, dafa amut lum lekk. Jamono ji nga tiimee ndox di naan wala ngay jàppal loo man, li tax taqlilul maay ñu boole ko ci ngëneel yi mooy yàq dafa baaxut. Lislaam da koo bañ lool. Wala tubadir tabdira, nee na sax innal mubadirina kaanu ixwaana shayatin. Yàqkat foo ko fekk mooy mbokkum seytaan, ndax seytaan yàq rek mooy jikkoom. Kon gis nga ko. Waaye teewul rek bari na mag ñoo xam ne boo leen tegaloon aw ñam, boo ñëwee di jël ndab li, dangay gis ceeb bu bari tuuru, bal am na ñu koy tuur seen bopp sax, am na ñu koy tuur seen bopp, xam ne mag mu ñàkk teggin la, ak nu mu mën a demee rek ñàkk na teggin. Moo tax boo ko defee ku yaru, bu ñëwee xool sa kanam gis lu bari tuuru, dana xam ne ñàkk nga teggin, dala koy bañ a wax rek. Ba xool booy raxasu mar sa loxo bi ba mu set wicc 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 wicc, ak bañ a jugaale ab tib, loolu yëpp nga di ci yar gone. Lekk ba lekk gi jeex, mu daal di tibbaale ab tib daal di koy jugaale, loolu du ay teggin. Su ko dee di ko lekk ci bitti, loolu ba tey du ay teggin. Li nga def, defaral sa kanam ba mu jekk, mar say loxo ba mu jekk, nga jóg ne barakallahu fiihi, wala Yàlla na ci Yàlla dolli jàmm nangam, dem raxasu ba mu set. Dal teggin yi bari na. Wallahu taala a'lamu sawaaba.